Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, dañoo jot benn audio boo xamante ni ki ciy wax mooy Imam Ahmad Diop. Bokkut ak yi nga xamante ni moom moo fi romb. Bii jàpp nañ ne audio bu bees la, ndax ñu ngi ciy soog a jot mu ciy wax. Léegi nag Imam Fadel Ndiaye dafa ñëw pour tontu ko, ndax lii nii kenn waru koo seetaan, kenn warta seetaan Oustaz Ahmad Diop fépp fu mu toog rek li muy def moom mooy di jéem a gàllankoor ñi nga xamante ni ñooy dund alxuraan ak sunna ci ay waxam. Laataa loolu dinañ leen tegal Oustaz Fadel Ndiaye nasixa wala ndénkaane yi nga xamante moom lay dénk ñi nga xamante ñooy jéem a jàppale Oustaz Ahmad Diop, moo xam ñu nekk ay salafi wala ñu nekk leneen. Rawatina nag mooy ñi nga xamante dañuy jéem a góorgóorlu ci alxuraan ak sunna ba pare di ko jéem a dëgëral ci position bi nga xamante ni moom la jógtee temps yi nga xamante ni képp koo xamante ni déglu nga ko di nga xam ne waxam yépp dajji bokkaale, dajji bidaa, loolu nekku ci. Waaye ci li mu nekk mooy di jéem a gor tànk ñi nga xamante ni ñooy jéem a góorgóorlu ci alxuraan ak sunna. Moo tax Imam Fadel Ndiaye radd bi mu def nii ak introduction bi lu am solo la, ñu ngi koy bàyyiloo xel mbokk yi. Lii mooy première partie bi. Après incha allahu taala ñu teg radd bi nga xamante ne moom lay radd kii di Oustaz Ahmad Diop. Barakallahu fikum, jazakumullah xayra.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wasalaamu ala nabi Mustafa ala alihi wa asxaabihi wal wala. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di ziar, ñaan Yàlla sunu boroom mu boole ñu defal tawfiq, ko ñaan ma ñu ixlaas. Audio bi nga xam ne moom la fi mbokk ëndaale, am nañ ci ay géndeeku yu gàtt, waaye balaa ñoo ci géndeeku yooyu yàpp naa ne faaw ñu jiital ay mbir yoo xam ne dina dëppook wala boog aaju nañu daal di koy jiital ci taxaw seetlu yi. Bi ci jiitu mooy nit ki mën naa wax lan moo tax fan yi ñuy wax lu bare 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 ci Ahmed Diop, wala mën naa gis ne wax ji ci Ahmed Diop bari na, lu tax ñuy wax ci moom def ñaar ba ñetti taxaw seetlu wala boog ñaar ba ñetti audio ci jëm ci moom, lan moo waral lool. Nit ki mën naa jàpp ne dafa mel ni dafa am benn acharnement boo xam dafa tàmbali am ci moom. Li ñuy jiital mooy awalan nekkuñ ñoo xam dañuy dem, bokkul man sama doxalin, donte bëgg mën a yokk ay faral di wax sama man sama nangam, ndax lañuy def li ci ëpp solo mooy Yàlla sunu borom moom xam lu tax ñu koy def. Mais yenn saa day jar nga leer yenn mbir pour daal di dimbali seen mbokk ba seytaan dugg seeni xol ba des fa, wala dugal ay mbir seeni xol mu des fa. Mooy nekkuñ ñoo xam ne ñooy faral di topp ay waxtaan wala ay audio ngir di ca xool li nga xam ne moom mooy ay njuumte. Ku munti doon soo toppoon ay waxam di ko settantal ngir bëgg caa génne ay njuumte, mën nga caa génne ay njuumte. Wala fekkoon ne dañuy topp ay waxtaanam, mën nañoo génne lu ëpp ay njuumte, lu ëpp lii nii muy fés. Waaye ñun suñu nii doxale, moo xam ci ñi askan seen bopp ci sunna la wala ñoo xam ne dañuy askan bopp ci ay yoon yoo xam ne yoonu bidaa la, mooy yeneen jot te mu siiw ay nit di ko tegtaloo ngir xeex sunna. Ñun loolu lañuy gën di taxaw di daji. Ku seetlu sunu doxalin ma ñuy tàmbalee di wax, Yàlla na toon ñuy wax ci li nga xam ne moom mooy jéem a défendre sunna ak li ñu mën, ak jéem a xeex bidaa. Ku ci seetlu na gis ne képp ku ñu daj ay waxam, moo xam ci askan bu ahlu sunna wala mu nekk ci beneen yoon wi, fekkee ci askan bu am ci sunna, mooy wax joo xam ne da koo wax waa bidaa bëgg koo jël daal di koy dalee ci sunna te mu doon njuumte, mu nekk wax ju siiw, wax ju tasaare, waaye du nekk wax joo xam ne wax ju nëbb la. Nit du wax ne maa ngi koy doog a dégg ba ko Fadel daal di radde. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Mooy kon acharnement amul ci kenn, mooy loo xam ne dañoo ñëw di ci wax rek, mooy tasaarew na, dañoo gis na nag sax waa bidaa ñoo ngi koy utiliser ngir dal ci sunna. Xam ne loolu kon dina jaadu kenn sax mu noon kenn rek ci ahlu sunna daal ci leeral mbir, ndaxte ab neen su ko nit ñi bàyyee mu tasaaroo kenn waxu ca, mën nañoo dem ba jàpp ne dëgg la. Ñaareel mbir mi mooy ma jàpp ne jamono jii nii amul ku gën a dangereux que Oustaz Ahmed Diop ci li nga xam ne moom mooy sunna. Ndax dafa am benn uslub maakir bu mu yor ci xeex sunna, Amut jamono ji lu muy wax rek loolu dina daal di am lu mu suruxal wala boog am na gaar wàll bu muy yónnee ko waa sunna. Te gis ne ca wet ga ma ngay gisi bokkaale, ma ngay gisi bidaa, waaye ma ngay jéem a def ci bopp nit ñi. Wala muy def bopp nit ci mooy mbooloo yooyu noonu daanaka mën nga tënk ne dara nekku ca. Ndax soo seetloo Ahmed Diop lii muy wax lépp fenn lay dellu, mooy mbooloo yëpp am na lu fa baax, am na lu fa bon. Loolu mooy manhajam ci lu leer nañ. Fan yii yëpp li muy wax lépp ci loolu lay dellu rek, mooy mbooloo boo dem am nañu fa baax, am nañu fa bon. Loolu di wone, te dinañ ci ñëw ci audio bi, mooy ñàkk doon waxoon naa ko ca audio yee jiitu, mooy dama jàpp ne inxiraafam gi lu ko ci yóbbu mooy ñàkk tasawur gi mu ñàkk tasawur masaa'il yi, rawati nag li aju ci wàllu alfiraq, li aju ci wàllu li nga xam ne mooy waad wal waid, li aju ci wàllu al asma wal ahkam, da ciy taxabut gu rëy. Te lañ cay xeeñtu mooy ñàkk taasil gu dëgër ci masaa'il yi. Te niñ ci ñëwaat jaxase waat na jaxase yu rëy yu feeñal loolu ci audio bii mu nga xam da ciy jéem a defaan ba tey neen yi mu nekk. Kon Ahmed Diop mii dafa war ay waa sunna taxaw daal di koy yemale place am ci mu lu leer. Waa sunna taxaw won ko ne la muy wax moom ay neen la. Su fekkee Ahmed Diop moom neen yooyu mu nekk rusu ca taxaw di défendre loo xam ne la muy défendre loo ko soo ko jeexantale mooy défendre bida xasana, défendre li nga xam ne moom mooy gàmmu, défendre li nga xam ne moom mooy tijaniya, défendre xam mooy suufiya. Fekkee moom amu ca lu muy rus mën a taxaw ci minbaram. Fekkee amul lu muy rus Sénégal li fi tasaaroo ci ay bokkaale ay bida, moom gisut lenn, gisut problème fenn lu dul ci mboolum ahlu sunna. Fekkee moom loolu moom amu ci rus, ñun ñi nekk ci dëgg bu leer ne mooy dëgg waruñu ci am lenn lu ñuy rus ak lenn lu ñuy xaar kenn. Ndax doy na rek te moom xam na ko, du nekkut boroom xel bu suufee, boroom mu xel la, xam na bu baax ne li muy wax ni yëpp fan yi ak fan yi génn net, waaye fan yi la ko nit ñi gën a tasaare, jàppalewul lu dul waa bidaa, te daf koo assumé nag. Ku mel noonu dafay jot sëkk nit ñi taxaw ci kanamam wan ko ni muy wax nii réer la. Moom da koy faral di wax te wax na dëgg nag, mooy amul kenn koo xam ne ci ahlu sunna dan naan ko loo wax gongo. Moom donte day askan boppam ci ahlu sunna, xaw ma day askan boppam ba tey, mais fekkoon day askan boppam ci ahlu sunna si di wax yi muy wax nii, amul kenn koo xam dafa war a wax nit ñi daan ne ko lépp loo wax gongo, day war ñu leeral ay waxam, leeral nga xam ne réer yi muy tasaare. Kon loolu bokk ni tax ma li ma gën a motiver may taxaw seetlu ci ay waxam. Ñetteelu mbir mi mooy fen yi day gis dafa fetteerlu, mooy dafa fetteerlu, mooy laalla inxarafaatam yii nit ñi ñu bari xamoon nañ, yëgoon nañ ko ci suuf, waaye nekkuloon lu mu doon fésal forcément, mais fan yi nag da koo fésal moom, mu dee fetteerlu. Loolu nag fetteerlu googu mu def na am lu ko waral, te ñaari mbir yi loolu lu ma yitteel la. Ñaari mbir yi waral nañ fetteerlu, wala boog ñetti mbir yi. Lenn lay dellu ci boppam, lenn ne day dellu ci boppam, waaye ñun bëgg ñoo dugg moom li muy dugg, ndax dañuy gis ne moom lu baree bari dafay dellu ci yéene nit ñi, dafay xaw a dugg ci mbir yi loo xam ne day doon lu personnel, mais lu taxu ñoo jóg. Waaye li ñu tax a jóg mooy ñaari mbir yi ci topp. Ñaari mbir yi ci topp mooy lan? Mooy fettali bu mu fetteerlu, ñaari mbir yi waral na ko. Ay nit yoo xam ne dañuy askan bopp ci sunna, taassub yóbbu leen ci duñu bëgg, su fekkee duñu bëgg nit, duñu bëgg benn njuumte gu mu def nit ko daal di koy leeral. Su daa di seen cheikh wala comme dañ koo bëgg wala dañ koo jàppee mag wala daa ànd ak moom dañ koo xam, su defee njuumte, su ko nit ñëwee daal di leeral njuumte googu, dañuy doon nit ñoo xam ne dañuy mere kooku, dañuy mer, dañuy dem ci lu suuf wala ci kaw di dëgëral kooku ci ay neenam, te ñoo gën xam ne loolu neen la. Te wane ne neen la, ñoom xam nañ ne neen la, mooy kay leeral neen yooyu duñ mës a ñemee taxaw ci mbooloo mi ne ko lii ngay delloo ni du neen, te xam nañ ne ñoom kooku la mu tabbi neen la. Moo dañuy bàyyi loolu yëpp di dugg ci mbir yoo xam ne ma anzalallahu biha min sultaan, amul benn njëriñ, laa yusmin wala yughni min ju'. Te yi bàyyi dëgg ga nga wax tàmbali dugg ci kay radd moom. Kay nit ki su fekkoon ne sa seytaane sa moo jug daal di wax nit dëgg, seytaane nga mu doon seytaan nekk iblis, du jox mukk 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 nit ki sañ-sañ muy défendre neen wala défendre ka nga xam moo nekk ci neen googu. Dëgg fépp fu mu mënti jóge ba mu daal di tabbi sa nopp, dañ koo war a jël nangu ko. Képp ku mës a mën a tabbi ci njuumte ba ku ko mënte leeral nga xam ne njuumte la, donte amul xam-xam, donte dafa ëppal, donte damuy waxee baaxul, donte amul xikma, amoo sañ-sañ ci daal di koy jàppale. Day gis na ay mbokk ñoo xam dañuy askan bopp ci sunna, am nañu tàmm goo xam ne saa yi bu nit daal di tabbee ci njuumte Moo xam dañ ko jàppee seen mag la wala dañoo jàppee ne dafa leen am lu leen defal, dañuy gis dañuy jéem tàmbalee taassub gu wane taassub gu rëy. Loolu nag dafay wane xalal gu ñu am ñoom ci seen manhaj, ci fondement wu islam, ci fondement ahlu sunna, mooy alwala wal bara. Te bëgg googu ñuy wax dañ koo bëgg ñooñu, bu ñu mus a jàpp ne bëgg la ngir Yàlla, ndax koo bëgg ngir Yàlla sunu boroom, su moyee Yàlla sunu boroom, bëgg googu day wàññeeku solo la mooy Yàlla sunu boroom. Ku mooy koo bëgg ngir Yàlla sunu boroom, su moyee Yàlla sunu boroom ca la mu mooy Yàlla doo ko ca bëgg, su wuteeg Yàlla sunu boroom la mu wuteeg Yàlla sunu doo ko ca bëgg. Kon su nit ñëwee waxee ay caaxaanam, wax ay tappale, wax ay toj-toj, nit daal di koy leeral, nga nekk fa di taxaw naan ki koy radd fu mu jàngee, ku ko jàngal ak moom fu mu defee taasir ak loolu yëpp, seytaane moo leen di jéem a dëgëral ci loo xam ne ay caaxaan la ci neen la. Te réer gi Ahmed Diop di tasaare, fu mu tasaaroo ba ay nit daal di ko topp, wallahi wa rabbil kaaba, ni mu ci amee responsabilité, ñooñu di ko jàppale ba di ko may fit muy féttéerlu, ñu ca lañ bokk, nañ ko bàyyi xel. Bokk na ci ñaareel mbir bi, ñaareel wala ñaareel nit wala bokk leneen li tax ay nit di ko dimbali ci féttalu gi, mooy laalla sa bëgguñu Ahmed Diop, laalla sa nekkul seenub cheikh, xam nañ njuumteem, waaye ka nga xam ne mooy radd moo leen neexut, ka nga xam ne moo radd moo leen neexut, laalla mos naa radd seenub cheikh, wala boog dañoo jàpp ne amut mustawa, wala dañoo jàpp ne ñoom ñoo àndoon jàng, wala boog moom mënu leen a raw, wala boog dañoo jàpp ne ñoom ñoo ko raw, wala boog da leen a yóbbu. Te la lu ci ëpp loolu mooy da leen a mettre face à la médiocrité. Mooy seen nit dina mere nit, dina ko jéppi ci loo xam ne defu ko dara, juste que nit kooku taxawaay bi mu taxaw dafa laa rappeler sa médiocrité. Loolu nag nit ki soo ko yëgee sa xol fekk ab sunni da nga ko war a jéem a defar, waaye bul tax seytaane ndax la ba ngay wut noo koy justifier, loolu dara justifier ko. Am ñoo xam ne du tax du nekk bëgg diw sàngam moo tax, wala dañoo fonk diw sàngam, wala dañ déedéet, waaye ka nga xam ne moo daal diw sàngam moo leen neexut moom, wala loolu dañu yóbbee nag ñuy daal di dem mu jaral leen ñuy défendre ay neen, di défendre ay caaxaan, di dëgëral nit, moo xam ci suuf la moom ci kaw, ci loo xam da koy gën a yóbbu ci fettel. Lii nii mbir diine Yàlla ji du ay fo, nekkul problème mu xaalis, nekkul problème mu kër, nekkul problème mu nit. Lii diine sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Dara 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 waru la tax, waxuma sax ñuy wax wala di jëf, waaye suñu xol di am gàkk-gàkk ci lenn loo xam dafay jël sunna teg ko ci kaw, jël bi def ko ci suuf. Kon mbokk yooyu li leen di dénk, di ko dénk sama bopp te maa ko gën a yittewoo, mooy ñu ragal Yàlla suñu borom. Gis nga lii ñuy wax ni bàyyi naa ci xel bu baax, nañu bàyyi xel. Wallahi amul ku may radd lu tute sama la may jiital samay wax, la may jiital sama xol, sama xel balaa ma koy radd, mooy ne lii lépp lu ma koy radd dinaa taxawaat kanam Yàlla suñu borom, dinañu àtte. Ñoom it nañu xam képp mbokk buy défendre Ahmed Diop, gis naa titre bi ñu def ñi ko tasaareel, wallahi al azim buñ jàpp ne ay wax li ñuy wax fii la yawmal qiyaam mu daal di jeex, dañuy taxawaat kanam Yàlla suñu borom, dañuy taxawaat kanam Yàlla suñu borom. Te Yàlla te nañu bàyyi xel benn mbir, dañoo bàyyi suñu bàyyi, bàyyi suñuy maam, bàyyi la ñu nekkoon. Benn mbokk moo sama wax lu am solo ba tey dama koo jàpp, mu ne fekkoon damay dem di topp diw ak diw ak diw, ma dem topp sama baay. Fekkoon damay dem di défendre neen ak neen, ma dem défendre neen yi sama baay nekkoon. Te loolu mooy li am. Doo bàyyi loolu yëpp nag ñëw daal di da ngay as bopp ci sunna pare défendre ay neen, défendre ay caaxaan. Askane la bopp ci sunna, Ama Jóob mi ngi koy wax, bokk na ci li muy wax te mu doon dëgg, mooy askane la bopp su sunna, daal di tuddee sa bopp aw tur, loolu du la jox benn garantie, loolu du la jox asma, loolu du Yàlla sunu borom yawmal qiyaam du woo nit ñi ne mboolum ahlu sunna ñëw leen ñu àtte leen. Ku nekk, kenn ku nekk ci yow lañuy jël daal di àtte. Nit ku nekk yow la ñuy àtte, naam yow la nga jëf ak la nga wax. Kon loolu lañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Farfarloo, bañ nit, soxore nit, xaw ma bu leen sax dama bëgg sa soxore, mais ndax la chaque ne soxore mooy koo xam ne dafa am leen lu mu am, mais nit ñeen saa ñoom ñooy tasawur ay mbir yoo xam ne xalaatoo ko sa bopp sax, ñoom ñoo koy jàppee, ñoom ñoo la koy jàppee, yow jàppee sa bopp loolu sax, ñoom ñoo la koy jàppee. Pare nag ci jàppee googu nag ñu bëgg caa tegoog iñaan goo xam ne day tax suñ gisee dëgg sax mu jóge ca duñ ko nangoo dégg, dañuy jéem a fexe. Loolu man nekkul ma déranger, loolu nekkul ma déranger, mais li ma déranger mooy ni muy dem bay fettarloo koo xam ne ay caaxaan la nekk, mu am commencé continuer am fitam. Te su fekkee ne ahlu sunna yëpp taxaw nañ won ko ne ko li nekk ni réer la, ay caaxaan la, da ngay fontu, dina am lu mu rus, dina am lu mu bàyyi, wala sax fettalu gi dina ko wàññi, wala boog dina wane lu leer nañ ne moom ak ahlu sunna bokkutuñ dara.
Waaye suñ ko mayee mu daal di teg tànkam ba tey ci benn wet ahlu sunna, ñu gis ahlu sunna ñoo koy wër, ahlu sunna ñooy tasaare audioom, ñoo koy défendre ci biti. Day gën a tax mu daal di gën a mën a réussir li nga xam mooy mission. Te mission jamono ji nekkul lenn lu dul rafetal bidaa, rafetal bidaa gi nekk Sénégal, turuq suufiye yi ne nit mën na caa nekk nekk ku baax. Loolu mooy mission. Nit ñi nekk ci sunna ak ñi nekk ci bidaa, seen mbooloo benn mbooloo kese la. Lay déterminer nit ñi mooy nit ki la nga xam ne moom lay tax lay déterminer mbir mi mooy nit ki la muy def, waaye amut problème nit ki askane boppam ci mbooloo yi. Fekkee lii may wax ni Ahmed Diop da koo weddi, wallahi na daal taxaw daan ne ma lii wërut, daal di wax mu leer ne man Ahmed Diop waxuma ne tariqa tijaniya dara nekku ca, wala boog nekkut lu bon, wala boog waxuma ne tariqatu tijaniya nit mën na caa nekk nekk ku baax, waxuma ne comparé wu ma mbooloom ahlu sunna ak tariqatu tijaniya, to comparé wu ma li nga xam ne moom mooy ahlu sunna ak suufiya. Su fekkee Ahmed Diop wax ne daal di koy tasriix, ma daal di génnaat ci kanamu ñëpp, daal di jéggalu ko, daal di dellu ginnaaw ci li ma wax. Ndax lii mooy mission. Mission doonul lu dul jamono jii nii gëmloo Sénégal yi, gëmloo nit ñi ne wute gi am ci diggante ahlu sunna ak waa bidaa yi dafa mel ni wute gi am ci diggante madahib bi. Lu bari wax na ko, da koy répété. Foofu la bëgg a yóbbu nit ñi, mooy wute gi am ci diggante ahlu sunna ak waa bidaa yi ni nekkul lu dut wute comme wute yi am ci diggante madahib bi. Te wute googu noonu am ci diggante ahlu sunna ak waa li nga ak suufiya, kenn indi wala bokk li koy indi problème bi mooy xatuk dënn gu waa sunna xat dënn. Loolu Ahmed Diop di jàngale, ak ñàkk xam nañuy defaree li nga xam ne moom, wala boog nan lay réagir ci ixtilaaf, ak bëgg leen a tur jàpp ne ñooñu yoon woowu mooy njugug sunna gu bees, wala ay nit ñu ñoo xam ne dañoo xamut ci bari ci sunna, ñoom ñooy doxalee noonu. Bal ci gàttal, xam sunna mbir yu bari xam ne caa nekkoon te mu sa taxaw daal di cay dellu ginnaaw, waaye taxawut ne dellu naa ci ginnaaw. Waaye fa am benn uslub boo xam ne uslub bu sew la bu mu yor. Am na mbir yu mu doon def lu bari, taxawut ne dellu na ci ginnaaw, ba day jël mbir yam doon def moom, tasawur gi doon tasawur mbir yi ba jàpp ne léegi nekkatul loon, mu génn ca, day jël daal di koy sànni waa sunna. Fekk ne waa sunna mosu ñu xalaatee noonu, moom moo doon xalaatee noonu, la àll moo doon xalaatee noonu. Kon damay jénk encore une fois di répéter, mooy mbokk yi nga xam ne ñooy jàppale wala bokk di jéem a défendre, moo xam man maa radd wala keneen moom moo radd, moo xam ku xamul dara moom moo radd, nañu xool nit ka la muy radd, xool la muy wax lan moo ci dëppook dëkk, xool ka ñuy waxal ndax la muy wax moo ko def wala defu ko, wala moo ko wax wala waxu ko. Soo fekkee nag ko radd la muy wax wérut, nga taxaw ci pénc ma ne ko li nga wax ne wérut, dafa wuteeg alxuraan ak sunna. Soo ko indilee mu dellu ci ginnaaw. Waaye yor benn uslub bu sew boo xam ne da ngay dem ci suuf wala bokk te di ruube wala bokk di wan ci kaw loo xam ne dafay jàppale ka nekk ci neen, wallahi wa rabbil kaaba, loolu du leen jëriñ kanamu Yàlla sunu borom. Ak noo nit ki nu mu ko mënta jéem a layale, seytaane kese moo koy, seytaane moo koy ndaxte mu delluwaat nekkan ca mu nekkoon, nekku murid wala nekku tijaan, moo gën ca moom mu des ci sunna pare di jàppale lu Yàlla boog mu des ci di askane boppam ci sunna, di jàppale loo xam ne dafay jël sunna daal di koy mabal. Kon lii bëggoon naa ko jiital balaa moo ñëw ci nga xam ne njaxas yi nga xam ne Ahmed Diop tabbeeti na ci.
Macha Allah, macha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Imam Fadal, mu lay nuyu di la ziyaara, di ziyaar waa groupe bi yëpp, di rafetlu kàddu yi, di kontaan lool. Macha Allah, kàddu yi am na solo. Ah, man day Imam Ahmed Diop mu ngi may bëgg jaaxal de, man daal mu ngi may bëgg jaaxal rek. Ah, yow koo xam ne lu seet nga fi doon wax, ah, di wax lu leer, ñu yàgg koo topp, man mii fu ne topp naa ko fa, mais léegi yi ngay dégg ni moo tax Yàlla ñu Yàlla woon dëgg te may ñu sax ca rek, sax ca. Waaw, ndax gis dëgg nii ak sax ca du benn. Waaw, léegi daal man li ma fi dégg ci Imaam Ahmed daal yi mu fi wax daal, ndax mooy comme li nga wax rek, dafa am loo xam moom bu ko waxee dafa am ñeneen ñu muy may opportunité pour ñu dal ci waa sunna. Waaw, da leen koy yombalal. Kon nag nii ngay def am na solo, radd gi del radd de. Macha Allah, Yàlla na Yàlla fa yiw bu bare bari. Kon ñu continuer déglu waxtaan wi, am na solo. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillah.
Alhamdulilah mbokk yi, ñun ñoo dégloondoo vidéo bi ak laaye biir yi nga xamante ne Oustaz Fadel Ndiaye def na ko jëmale ko ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy jéem a défendre Ahmed Diop ci Mawqifam bi nga xamante ni moom la jógtee temps yi, moo xam nga koy def ci suuf, moo xam nga koy def ci kaw, déglu nga ko. Mu nekk loo xamante ni ku nekk war na ci bàyyi xel, parce que responsabilité la. Nit su fekkee ne day tasaare ay lënt, di tasaare loo xamante ni day jéem a gàllankoor Alxuraan ak sunna, yow ngay jéem a indi yenn prétexte wala di xool nooy jéem a goree ki nga xamante ni moom mooy jug di leeral yooyu noonu, wala nga nekk di jéem a diaboliser mbokk bi nga xamante ne mooy Oustaz Fadel Ndiaye, bi nga xamante ne moom mooy jéem a taxaw pour fekk ay yooyu noonu wala musiba yooyu nga xamante ne Oustaz Ahmad Diop mi ngi koy tasaare. Yow am nga ci part de responsabilité. Képp kum ci réeral te yow mu tax nga nekk sabab bi, am nga ci part de responsabilité. Moo tax nit ki sooy défendre nit, da ngay défendre nit ci dëgg. Oustaz Fadel jund na ko, wax na ne al wala wal bara dafa nekk mbir moo xamante ne dafa war a nekk ci bépp jullit, rawatina kuy góorgóorlu ci Alxuraan ak sunna. Ay ayat yu baree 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 bare, surtout Tawba. Ñi may waxal nii ñoom xam nañ li may wax. Surtout Tawba, Yàlla subhaanahu wa taala li muy wax: laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axir yuwadduuna man xaadda Allaha wa rasulahu walaw kaanu abaahum. Gis nga ko, képp koo xamante ne da nga nekk di noonoog Yàlla ak yonentam, buñ ko waxee nit ñi mën nañ wax ne li ñu wax dafa ëpp ak yu demee noonu, waaye képp kuy gàllankoor ñi góorgóorlu ci Alxuraan ak sunna, yow su boobaa yow yaa ngi noonoog Yàlla ak yonentam, parce que ñoom li ñuy def noonu Yàlla moom moo leen ko sant, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen ko sant. Fii kenn topp fi bàyyi kenn, kenn ñëw fi pour jéem a défendre baayam wala yaayam wala nangam wala nangam. Lu ñuy jéem a défendre mooy Alxuraan ak sunna la ñuy jéem a défendre. Kon nag ku noonoog Alxuraan ak sunna, ñu noonoog yow. Ku bëgg Alxuraan ak sunna di ko défendre, ñu ànd ak yow. Barakallahu fikum, jazakumullahu xayran.